Des journaux parus ce lundi matin. Yëglekaay yi li ñu xëyee tey jëlee ci suba si, Cheikh lañ ci àndal. Cheikh, dañ koy tàmbali ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur, Sonata. L'Observateur itam xaatim na lu bëri ci yéenekaay yi, xaatim mu ñeel mbirum ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ak juróom-ñaari charge du procureur ak itam bataille bu contumace. Lu ni mel la rek daal di xëy fësal. Lu soxal itam question yu enquêteurs yi ak itam déclaration réponse du leader de Pastef Maham Diallo ak itam ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko. Tey jile faaw seen ñeenti bët yi daal di daje ndax layoo page 5 jàpp 6 ba 7 8 bu L'Observateur xëyee na lu ni mel. Lu soxal itam mbirum ki nga xam ne moom moo di Juan Branco, jàppal ne itam aw càggante mi ngi ci, ndax itam mu ne suñu daal di teg lenn ci aw ndoddam ba nuppi muy dugg fii ci réew bu Sénégal. L'Observateur dikkaat na itam ci anam bi nga xam ne noonee la doxalee ba daal di yegg si fii ci réew mi. L'Observateur dikkaat ba tey ci lu soxal page 3, lourde sanction contre le régime putschiste, mu mel ni Niger, le poids de la pression et la crédibilité de la CEDEAO en jeu. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay bu xëyee leneen.
Muy Enquête ba tey ci Sonko.
Enquête ba tey ci li nga xam ne moom moo di mbirum Ousmane Sonko ak itam li nga xam ne moom la amlante ak wàllu yoon. Nu ni mel la rek daal di xëy fësal. Lu soxal itam accident ba am ca Ngeen Sarr, hôpital bu Ndar Géej, les blessés laissés à eux-mêmes. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 9 bu Enquête. Mbirum Branco itam xëy na ci fësal ci li nga xam ne moom moo di page 2. Ginnaaw page 2, beneen ab yéenekaay.
Le Quotidien, Cheikh.
Le Quotidien ak itam lu toll ci juróom-ñaari charge d'accusation yi nga xam ne itam moom la ñu daal di rek teg ci ndoddal ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko, moom leader bu Pastef, ak itam jamono yi li nga xam ne mi ngi koy amal ci kaso bi, mu ñeel li nga xam ne nag moom moo di grève uk xiifal. Lu soxal itam wàllu dem ak dikk, waxtaan yi nañu ko mu ñeel liggéeykatu AFTU yi nag, li nga xam ne ñu ngi ko doon lànkal ngir rek gën a bëgg ñu ñoŋal seen ak nekkin. Mujj gi war naa am li nga xam ne nag moom moo di juboo si seen biir, déggoon nañ bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moom moo di seen ak njiit di Mbaye Amar.
Ñu jàll ci Le Soleil.
Le Soleil national dikkaat ba tey ak itam mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko ak li nga xam ne moom moo koy xaar, daal nañ koy yaatal bu baax a baax. Beneen reportage boo xamante ni def nañu ko ci ñenn ci ay ndaw yoo xamante ni dañuy faral di am yaram. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 6 bu Le Soleil national.
Page bu njëkk bu Libération.
Libération fësal itam mbirum ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ba tey. Xam nga ne itam mbir mi ba mu amee, yenn ci ay régions itam jot nañ fa rek nemmeeku ay jax-jax fu ci mel ni Dakar, Ziguinchor ak itam fa nga xam ne moom moo di diwaan bu Mbour ca Fass Boye. Ñoom itam ñu ngi ci aw njàqare ndax lu toll ci 150 ci seen ay doom ci la jamono nee nañu mër ci li nga xam ne moom moo di waax yi. Jàppal ne boobaak léegi toll na ci 19 ci ay bés, soxna Naata.
Ñu jàll ci Tribune.
Tribune ak itam kàddu yoo xamante ni moom Bougane Gueye Dany daal dina koy yëkkati. La mu xamle moom moo di jàpp Ousmane Sonko, la ko waral bokk na ci rek daal di koy lankal mu bokk ci élection présidentielle atum 2024. Lu soxal itam moom nee na bu ñu ko jàppee, li nga xam ne itam mënees na fekk gouvernement bu Sénégal ci mbir mu ni mel. Kàddu la yoo xamante ni Bougane Gueye Dany mi ngi koy yëkkati, tënk ko ci li nga xam ne moom moo di ñeenti poñ ci Tribune. Tribune itam dikkaat bu baax a baax ci candidature bu Benno Bokk Yaakaar. Jàppal ne itam élu yu Dagana ñoom nag dëgmal nañ ki nga xam ne nag moom moo di docteur Amadou Mame Diop, ndax jàpp nañ ne gën naa yey ngir rek toog ca chaise ba nga xam ne moom moo ne ca palais.
Walf Quotidien.
Accusation contre Sonko ak itam emprisonnement de militants, loolee rek la rek daal di xëy fësal, ndax li nga xam ne moom moo di Pastef du tas tasar, laaj la woo xamante ni suñu ay naataango def nañ ci aw gëstu yaa. Page 3 jàpp 4 bu Walf Quotidien moom moo rek daal di gisee lu ni mel, soxna Naata.
Les Échos lu mu xëyee.
Les Échos ak mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Branco. Xam nga ne ci la jamono ñu ngi santaane ñu daal di koy teg loxo, ki amal lu ni mel di procureur de la République. Ginnaaw itam mandat d'arrêt international woo xamante ni daal na koy amee. Page 3 bu rek Les Échos moom moo xaatim leeloo section de recherche moom Pape.
Alé Niang, xam nga ne dañ ko rek teg loxo ci yële jamono itam moom mi ngi amal grève xiifal. Traque des Pastefiens, Ngagne Demba Touré ak itam Toussaint Manga convoqué pour être arrêté. Page 2 bu Les Échos moom moo rek xëy fësal lu ni mel. Moom Ousmane Sonko itam, benn pas bi mi ngi ci biti, beneen pas bi mi ngi fi nga xam ne moom moo di ca prison ba.
Même actualité ci Bés bi Le Jour.
Même actualité ci Bés bi Le Jour. Bés bi Le Jour dikkaat itam ak procureur, lenn ci loo xamante ni ñu ngi koy toppee ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko. Ñu jukk ci aslëf, bokk na ci association de malfaiteurs ak itam leneen ci loo xamante ni ñeel na mbirum Ousmane Sonko. Pape Alé Niang itam bokk na ci li nga xam ne daal nañ koy rek xaatim ci wàll wi, wax itam grève xiifal wi nga xam ne mi ngi koy amal comme ni ko Sonko di amalee ci yile jamono.
L'As Quotidien.
Le procureur renvoie Sonko en prison. Ginnaaw itam lenn ci loo xamante ni teg na ko ci li nga xam ne moom moo di ak ndoddam ca Touba. Moom jàppal ne Baye Fall yi daal nañuy rek def seen kéem kattan ba lépp lu soxal manifestation yu pro Sonko mujj fa am foofee.
Ñu jàll ci Vox Populi.
Vox Populi ak itam Sonko et le risque de mandat de dépôt, muy ñeel Sonko ak li nga xam ne moom moo koy xaar ci kanamu yoon. Moom Cheikh Oumar Anne dikkaat na bu baax a baax ci lépp lu soxal langue politique bi fii ci réew bu Sénégal. Lu soxal candidat bu Benno Bokk Yaakaar, dikk na ci la mu xamle moom moo di décision bu ni mel, moom président de la République amul benn jafe-jafe ngir rek daal di koy jël. Lu ñeel itam mbirum Ousmane Sonko, la mu xamle moom moo di ñenn ci ay ndaw yuy rek yàq caxat caxatee alalu bokk moomeel, xeetu violence. Moom Cheikh Oumar Anne mi nga xam ne moom la ñu dénk wàllu njàng mi ak njàngale mi, nee na loolee faaw rek mu daal di dakk ci mim réew.
Ñu jàll ci Source A.
Ce risque Ousmane Sonko la rek daal di xëy fësal. Mu mel ni Ousmane Sonko ak itam li nga xam ne moom moo ko nam xaar ci kanamu yoon, soxna Naata.
Ba tey Sud Quotidien.
Ba tey Sud Quotidien ak li mu dippee lundi de tous les dangers, danger en rouge la rek daal di xaatim lu ni mel. Ak tey bëccëg bi nag, li nga xam ne moom la ñu namm xaar ci li nga xam ne moom moo di mbirum Ousmane Sonko, palais de justice, Sonko en grève de la faim. Lu ni mel bokk na ci li nga xam ne itam daal dinañ koy xaatim bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di Sud Quotidien.
Tàggat yaram ak Record.
Tàggat yaram ak Record xëy na fësal lu soxal wàllu mercato ak itam Iliman Ndiaye wi nga xam ne ñu ngi koy xaar ci Olympique bu Marseille ci diirug 5 at yoo xamante ni na mën a ko fa amal. Lu soxal itam aw visite médicale li ki tey ci altine ji la ñuy rek daal di xaar lu ni mel. Afrobasket mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 10. Xam nga ne ni ki démb ñu ngi doon janoo ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di doomu réew yu Mali, les Lions en barrage contre l'Égypte. Moustapha Gaye itam, Tafa Gaye daal dina yëkkati ay kaddu, daañ ko faram-fàccee ci li nga xam ne moom moo di stade. Dikkaat nañu bu baax a baax ak Record ba tey ci li nga xam ne moom moo di francophonie, Sénégal Burkina à 14h, les Lionceaux face à un impératif de victoire. Page 5 bu Record moom moo rek daal di xëy fësal lu ni mel. Ki nga xam ne moom moo di Ismaïla Sarr itam fësal nañu nataalam, waaye fii de la ñu koy yaatalee.
Stade.
Stade, Elimane ak itam ki nga xam ne moom moo di Ismaïla Sarr, ñoom itam ñu daal di boole ñaar ñi nga xam ne seen ak xarañteef kenn dootu ko natable. Mu mel ni nag Olympique bu Marseille moom moo amal lu ni mel. Ñu dem ci Mané Ñanco, lu toll ci 204 ci ay but yoo xamante ni daal na koy dugal, 101 ci ay passes décisif ak itam 492 ci ay match yoo xamante ni amal na ko moom Mané Ñanco. Sadio Mané, un géant quitte l'Europe. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 6 bu Stade yéenekaay. Ginnaaw Stade, dañu koy jeexalee ak Gris Bordeaux ak itam Ama Baldé.
Sunu Lamb.
Moom Bécaye Mbaye daal nay joxe li nga xam ne nag moom moo di gis-gisam ci ñaari ndaw yi nga xam ne war nañoo war a mën a sëgg vers un bras de fer entre Fass ak itam li nga xam ne moom moo di CNG. Pàcc wu njëkk wi ñeel li nga xam ne nag moom la yéenekaay yi xëy fësal ni ki tey, yemook numéro bu njëkk de la semaine ci seen émission Info Matin. La ñuy waxtaanee ci jotaay wi, naata?
Benn ponk bi rek mën nga indi L'Observateur, s'il te plaît, Cheikh. L'Observateur, ndax tey journaux yëpp ci.